Waa asalaamaaleykum yéen ñi di seetaan Torino Média TV. Tey ñi ngi dalal Fallou Seck, koo xam ne xam naa ne miin na Torino Média TV. Sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar.
Ah, maa ngi leen di ziar, Pape Torino, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di la balaax, di la balaax, di la ñaanal rek Média TV jëm ca kaw ca kanam ci lu baax li nga bëgg, yaa ko xam, yal na la ko Yàlla may.
Waaw Fallou, ni fi daan ñëwee, dañ daan ñëw daan la laaj ci musique, mais tey dafa mel ni dafa gën a yaatu parce que artisans yi nekk ci Europe, muy diaspora bi, dafa am lu la fal ba pare war laa ñëwaat fii seet si Torino ci weeru janvier bi, incha Allahu rabbi. Loolu lan moo ko waral?
Association bi nga xam ne tey bu naan association, muy association bi nga xam ne de la diaspora, ñu teg ko fii ci Italie. Mais bu nee Italie fii rek le siège bi ne Ndeye Anta mooy président bi. Mais bu nee ASD, mi ngi Espagne, mi ngi Italie, mi ngi Belgique, mi ngi Suisse, wër na Europe. Italie boo ñëwee Napoli ma nga fa, boo ñëwee Torino tey jii ñun ñii ñëpp ñu ngi fi. Tey boo demee Bergamo ña nga fa, boo demee Brescia ña nga fa, boo demee Milan ña nga fa. Kon daal association art lan wax, muy kii fecc, muy kii jaay art, muy képp ku nekk ci, muy lépp lu nekk ci art rek, ñun dañ laa woo ci sunu association bi. Te moom mooy bii mooy troisième édition.
Waaw, mais lan moo waral ñu ñëw tey daan ne Fallou Seck la ñuy seet si fii ci Torino? Lan la, yow yaay jiite affaire bi wala yaa ko ubbi wala dañ laa jox cër xam ci li nga dox si wàllu aar?
Ah, lii réunion lay laaj, ndax association lan wax. Waa association bi def seen réunion, ñoom Ndeye Anta ak ñoom Ilimaan ak ña nekk mag ña fa nekk ca mag ña, waxtaan ñi nga xam ne ñoom lañu tabb ci dara. Bi ñu waxtaanee, ah, ñu ne kon ñu jël yëf yi, ah, jébbal ko sëñ Fallou. Ah, kon sa xam na ko xam sëñ Fallou xam ne ci aar la juddu, nekk ci aar, nekk ci association a, nekk ci association aar. Kon nag buñ ma nee tey yaa xewle, kon nag dañ ne wal sa moome ku aaye wal sa moome, waa Torino ñoo moome.
Mais noo koy waajalee?
Ah, mais Fallou Seck mooy aar. Par exemple tey man maa yar xale yi, tey di nekk fii, tey ñu ne la yow lan fal pour nga xewxewle le 7 janvier ci 2023. Ah, kon nag di ci ñaan jàmm, di ci ñaan salaam, di ci woo mbokk diaspora bépp, di woo mbokk àdduna, ndax Fallou Seck kan mooy aar. Dana am nag beaucoup de surprise, am na ñu bari ñi nga xam ne dañ leen dana ca kanam, danañ ci waxtaan, ndax loolu yëpp rek association la, ndax association day waxtaan. Kon bu ñu waxtaanee ak ñu suñ président Ndeye Anta, bu ñu waxtaanee rek ba béggee rek, incha Allah lu ci jot rek ñëpp danañ ko xamandoo. Mais lii rek moom ma Média TV bu ma seetaan, bu ma seetsee sama kër, il faut que ma mën a waxtaan ak moom ci loolu.
Mais seen loolu nga xewle, soirée la wala ay waxtaan wala réunion wala lan, comme le 7 janvier bi? Pour nga leeral ko pour ñu xamagul xam lan mooy xew.
Mooy troisième édition bee passé, ñu ngi ko jox sama mag Mapenda yële am mu amoon ay réunion. Bii nag dañ ko jël jox ko waa Torino, ndax bu nee Fallou Seck, Fallou Seck Torino, mais dama fee nekk ak samay rakk, nekk fekk samay xarit, nekk fi samay am na, ndax ku lim juum. Mais ñi fi nekk ci association bi, ndax képp ku nekk ci fecc yaa ngi ci association bi, képp ku nekk ci woy yaa ngi ci association bi, képp ku nekk ci tëgg yaa ngi ci association bi. Kon nag aar bi moo xewle, kon nag ma ci woo mbokku àdduna, te Fallou Seck mooy aar.
Mais comme li ma la laaj, xam naa ni comprendre ko parce que tontu guñ ma ne comme soirée ngeen koy def bii di ñëw wala yendu la.
Dañ ne la am na beaucoup de surprise. Ndax li nga xam ne janvier lañ koy defi, loolu tey doo la ci wax, dana am. Xam nga ne Fallou Seck moom daf ma cee woo mbokku diaspora bi. Mbokku Di xaar leen lépp.
Kon nan xaar lépp daal. Lépp mën naa nekk.
Ndax dañ ci ndeysaan, yal na ko Yàlla xare àjjana te yeexee na, muy sama mag, sama xarit, dama ko ci rendre hommage, muy Thione Ballago.
Lu rafet.
Tur wa tamit da ngeen ci dégg ma tudde ko sama
doom,
jigéen, sama xarit, muy jaaga, moom lay tudde guddi ga.
Waaw, kon sëñ Fallou, mais comme association bi, lan moo ko waral ak lan moo ko tax mu am? Am na xaalis, am na kees, da ngeen di dimbale ay nit wala pour woykat yi rek a tax, wala pour fecckat yi rek a tax, wala daa am beneen affaire?
Xam nga association du ay kees, du ay, ndax tey jii par exemple tey association même nan mën nanoo jënd ay membre, ku nekk jënd carte.
Mais ci saase rek mën naa am lu xew rek, dañ ko war a génne ca kees gi joxe, mais lu fa nekk rek, incha Allahu rabbi, ndax ñoom bu ñu ñëw danañ indi liñ am, mais ñu ni luñ am it danañ ko dolli ci kees gi, dolli ko joxaat ko waa association bi ci kattanu Yàlla.
Kon da ngeen am ay natt yu ngeen di def par weer, wala comme da ngeen di def ay soirée, affaire yooyu, pour di def ci kees gi wala?
Lépp rek la ñuy def. Loo gis ci àdduna rek, loo xam ne aar mi ngi koy def rek, ñu ngi ko bëgg a def. Te tey bu ma ko xewlee ba àdduna bépp xam ne de, kon dana xam ne ah, ASD moo xewle, waa diaspora bee xewle, ak Fallou Seck xewle, waa Torino ñoo xewle.
Pour affaire bi, pour ñu nekk Europe kese la wala waa Sénégal si leen bokk?
Dama ne la yëf yi mi nga Dakar, ma nga Peex, ma nga Ngumba, ma nga Louga, ma nga fépp. Comme ni mu nekkee fii ci diaspora bi, noonu la nekkee Sénégal, ndax ñun ñii kat Sénégal lañ dëkk, te ku ne am nga ca dëkk, te ku nekk ca gox ba nga nekk am nga ñoo jugal ci association bi. Kon association bi dafa wërum réew, monde bi la am, ma nga Amérique.
Waaw, mais da ngeen ko tuddee association diaspora, affaire yooyu, loolu moo ma jaaxal, parce que dafay mel ni kon waa diaspora bi rek la.
Association de la diaspora de l'arte che artiste che artigianato, lépp lu nekk ci art rek moo tax ñu tudde la ko. Képp ku nekk ci art, moo xam da ngay peinture, moo xam da ngay fecc, moo xam da ngay lépp rek ci art. Mais nag base bi fii la ne, Ndeye Anta nekk présidente bi.
Waaw, mais yow, comme yow Fallou, yow ban cër nga am ci association bi? Parce que bu doonee wàllam art bi, comme ni nga waxee, yaa ngi si jaay art bi, bu doonee wàllam tëggat soirée, yaa ngi ci promoteur nga, bu doonee wàllam art daal mi ngi ci yow. Kon ban côté nga ci duggee yow?
Man côté ban ma ca fal, ci lépp lan ma ca boole, ndax Fallou Seck kat mooy diaspora, te boo demee Sénégal yi lu ñu dugal boole ma ca. Kon man bu ma duggee ci association art, am na lu tax, ndax man mosuma bokk ci benn association. Bii laa bokk, bii laa bokk ci groupe, te groupe yaa ngi may dégg, bokkuma ci benn groupe lu dul groupe bii lan bokk. Ñu nekk ci di ci ñaan jàmm, di ci ñaan salaam, ndax suñuy rakk ci nekk ak suñuy mag ak suñuy xarit, di ñaan jàmm, di ñaan salaam, ndax ñi ca nekk ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax chaque jour ñi ngi wax lu baax di ko def, muy suñ rakk yi, muy suñ mag yi, di ci jàng xasaayit, di ci wax, di ci wax lu neex, di ci wax li nga xam ne daal moo neex di yëf yi mag. Ci kàttanu Yàlla, amul manque de respect, lépp daal ma nga ca jàmm ak salaam. Xale yi di wax ak mag ña, mag ña di wax ak xale yi, ñuy ko séyante. Kon nag di ci ñaan jàmm, di ci ñaan salaam, di wax rek rendez-vous bi le 7 la, di ci woo tutti le comunità, tutti le comunità. Raga, non mancate il giorno 7, c'è tantissimo spettacolo indimenticabile. Di ñaan jàmm, di ñaan salaam.
Waaw, kon Fallou Seck, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne la waa Torino Média TV kontaan nañ, di la wax ne sa waa association tamit bu ñu déggee kàddu yi rafet na trop. Kon lan ngay tàggatoowee?
Di nuyu waa àdduna, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu sama association bu bopp ba kaw ba ci suuf, di ñaan jàmm, di ñaan salaam, di wax rendez-vous bi le 7 janvier la, di ci ñaan jàmm.
Fan la ci Torino nag, fan la ci?
Ah, loolu après ñun ñëpp dañ ko gis, ndax le 7 janvier luñ pare la. Kon nag di ci ñaan jàmm, di ci ñaan salaam, di wax ca kaw ca kanam ci lu baax, di nuyu ñëpp, di ko teg ci suñu loxo présidente Ndeye Anta mu séddale ko.
Des na lu ne xaj na
Ciao.